Salaamaaleykum Cheikh Bara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Aywa, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi, ñu ñëw ak yow ci li nga xam ne moom nga ñu bëgg a andil.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci Solution TV, di nuyu El Hadj Sandiogou ak Baye Assane ak mbooleem ñi nekk ci kër gi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Mi ngi noonu Cheikh Bara, kon di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Walf TV ak Solution TV. Ñu mel ni dafa am yu ay loo bëgg a wax, ay mbir yoo xam ne daal bëgg nga koo wax ci réew mi ak it loo xam ne xëy na dafa concerné sa jëmm. Lan la?
Waaw, tey man maa sàkk woon intervention bi pour am lu ma waxtaane ak sénégalais yi. Loolu moo tax ma amal jataay bii. Loolu nag li ci jëkk mooy ku nekk gis na fan yi yëpp, mën naa koo tudde acharnement wala lu ñuy préparé ci sama jëmm. Yenn yi yéen a ngi koy gis ci télé bi ak ci réseau yi. Moo nekk nag loo xam ne dama dem ba jàpp ne lu ma war a génnal sama bopp la, waxtaan ko ak sénégalais yi pour ñu xam, parce que dama am xabaar wala sax mën naa wax njortu, waaye ba dem ba nekk xabaar ci man ka ne dafa am nit ñu may topp bëgg a jël suma bakkan wala ñu bëgg a dal suma kaw, gaañ ma physiquement. Loolu nag ay firnde yu bari laa ci am. Naa ko génn fii waxtaane ko, wax ko sénégalais yi pour alerter leen ak jël leen témoin ngir ñu mën a xam maanaam li muy xew lan la. Allo.
Après sa génn assemblée nationale gi la wala loolu lu yàgg la?
Waaw, dama la déggul woon, pour man sax daf son bi dafa dagg. Xam nga dama am problème man personnel ak ku ñuy wax Mimi Touré. Problème personnel bi mi ngi tàmbali ci depuis mu jël benn xaritam bu ñuy wax Moustapha Ka, fexe ba def ko OFNAC, ñu ne appel à candidature la. Man ma xam Moustapha Ka, ma génn dénoncé ko. Loolu dafa nekk lu ko naqari lool. Man ak moom dañoo bokk ay nit, bokk ay xarit, xamante bu yàgg. Kon donc man lu mu wax rek dinaa ko dégg en général. Nëbb ko sax, wax na ay nit carrément que ne moom li ma wax neexu ko. Biñ ci jógee, problème bi dëgg nag dañ ko bëgg a mbubboo rek ci émission sama li ma wax keroog ci hémicycle bi, mais du loolu. Mi ngi tàmbali keroog sama émission bi ma def Walfadjri, ma wax ne Mimi Touré dafay sàcc xaalis parce que dañ ko jàpp ci 2 milliards yu ñu ko épinglé. Wax boobu ma wax foofu ci Walfadjri, bi mu jàllee yi wax na ay nit ñu wooma que ne ah, li nga wax bu ko waxati parce que Mimi Touré nangam nangam. Ma ne leen dinaa ko wax. Loolu nag moom la ma jàppal. Bi ma demee assemblée nationale barki démb def fa intervention, bi ma jógee ci intervention boobu, boo dee xool bi ñu xëyee ay in yu baree bari yoo xam ne da ngay xam ne ñii dañ leen a fay pour ñu préparer askan wi ne leen Cheikh Bara dafay attaquer président de la république, daf koy wax nangam, daf koy wax nangam, te wax ji du man ak président. Dëgg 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 du man ak président. Yow soxna bu xam nga ne yow amul dara lu ma wax président loo xam ne lu garaaw la, amul. Bu fekkente ne ay affaire de bébé de l'année la ñuy wax, loolu ñoom ñiy wax doo gis kenn wax ba cité loolu, parce que xam nañ ne loolu lu oyof la ak acharnement bi ñuy def ci suma kaw. Dañuy wax rek non, li muy wax président ëpp na, président dañ koy wormaal, président nangam. Te soxna bu président de la muy Macky Sall, gis naa waa seen TV saaga sax ñi gis man ay saaga ak yooyu man faalewuma ko sax, mais saaga sax gis naa ñi di ma ko def di saaga. Fofana gis naa ko mu saaga ma kanaan non, ñoom ñëpp invité Cheikh Yérim li ñuy wax président. Te Bougane Gueye mii seen patron musul jaar ci turu Macky Sall, Ibou Ndafa rek la ko daan wooyee. Te Ibou Ndafa caricature la, Parce que Macky Sall dafa am yaram, amoon mbër mu tudd Ibou Ndafa, mu biir bi rëyoon, mu koy caricature naan ko Ibou Ndafa. Dafa tax kenn mas a jóg naan Bougane Gueye li muy wax président bi. Barki démb Bougane Gueye wax na fii Jomaay ne ko président wu xuus ña ak xuus maa ñàpp nga. Ba man maa ko doon tontu naan ko yow kër birise nga jóge.
Ay juuti sax la leen tuddee.
Ay waa ay daggkatu juuti, loolu lépp ay moo la yoo xamante ne ci ëttu politique bi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Bu dee Abdou Diouf mi ko fi jiitu da daan dégg Moussa Foras di wooyee jabaram madame Moulin, parce que Moussa Foras bi caricature la woon ndax lim njool, jabar ji gàtt ñuy wax madame Moulin. Bu dee Ablaye Wade mii, waa TFM yooyu nga xam ne ñoo gën a yanu wax ji, xaw ma kan moo leen fay pour ñu yàq ma, parce que dafa am lu ñuy préparé. Dañoo bëgg bu ñu indee askan wépp wax leen na Cheikh Bara dafa saaga président, dafa ëppal, dafa réew, day xaste, day saagawaate, ba sénégalais yi nangu loolu. Li ñu bëgg a def ci man, buñ ko defee askan wi dañ naan man maa ko teg suma bopp. Loolu moo waral acharnement bi. Mais TFM ñoom bi Y'en a marre, te booba Youssou Ndour mi ngi bokk ci Y'en a marre, mi ngi bokk ak ñoom mouvement bi ñuy jël keesu néew teg ko fii, TFM def ko direct ci télé bii 2011, ñu jullee kees gi dem di ko robi, daan ne Ablaye Wade moo dee, moom la ñuy suul. Xanaa Ablaye Wade du woon président de la République? Barki démb Badara Gadiaga toogul foofu ci TFM saaga PM, saagaati ko bañ woo ko ci yoon. Doudou Wade barki démb toogul foofu ne président de la République bi ab Jakarta man la, dañ ko war a armée bi daf ko war a nangu nguur gi ci moom, bañ woo ko ci yoon. Moussa Diop barki démb lañ ko teg foofu ci seen plateau bi, lan la wax ci premier ministre bañ woo ko ci yoon? Ah, TFM lan kañ lañ respecté président ñoom bay tax bis bu set ñi ubbi def ay édition spéciale Bara Ndiaye li muy wax. Daouda Mine gis naa ko bari démb bi mu waxee ne Bara Ndiaye propos mi, ndaw si daf ko ne ban propos ngeen koy reproché, ban propos? Amul lu mu wax, amul lu mu wax. Mu ne non, propos yi bari na, propos yi bari na. Léegi nag loolu dama koy jiital rek pour wax leen ne bu ñu gisee loolu ay élément de langage la yu ñu jox ay nit, sant leen ko ne leen toog leen ci plateau yi ngeen wax ne Cheikh Bara Ndiaye ku réew la, Bara Ndiaye day dépasser président, Bara Ndiaye respecté wul président. Bu ñu waxee wax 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 ba loolu nekk luñ dugal ci bopp askan wi, ba loolu dugg ci bopp askan wi, su boobaa nag am na lu ñuy préparé ci man. Li ñuy préparé ci man nag, li ma ci mën a wax pour l'instant mooy fan ba bërki démb suma waa koñ bii, man gisuma leen de, mais suma waa koñ ñii ma dëkkal, samay dëkkandoo ñoo ne ma ñeenti 4x4 ñoo ñëw ci koñ bi, ñaar taxaw ca koñ bële, ñaar taxaw ci beneen côté bi jàkka ji féete, 5 heures du matin. Li ma jàpp nag, ñi ne taxaw nañ fi lu yàgg doog a dem. Li ma jàpp mooy dañoo njortoon ne dinaa génn ci kër gi dem ci jàkka ji, parce que man bu may dem ci jàkka ji, man kese may génn dugg ci jàkka ji, ndax sama kër dafa am jàkka, mais da ngay jaar ci mbedd mi laay génn dugg jàkka ji. Ñu taxaw foofu lu yàgg doog a dem. Deuxième bi nga xamante ne am naa ko mooy am na koo xam ne ci coalition Diomaye la bokk, bind na ci page Facebook am ne député garabu garabu bi bientôt il va mourir, donte masqué na ko dolli ci politiquement, mais bientôt il va mourir la bind. Bi mu toogee tuuti supprimer waat poste bi. Su fekkoonte ne ci politique rek lay wax, lan lay supprimer poste boobu? Mais dafa supprimer poste bi, mais capturé nañ ko ba am naa ko, mi ngi nii ak man. Même personne boobu bind ne le député garabu garabu il va mourir. Même personne boobu jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri te finalement ñu mujj fomb émission bi, ñëwuma. Moom ay 16 heures ci bëccëg, ay 16 heures, heure bi ma daan enregistré émission bi, moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na, lu tax ñëwul tey émission? Journaliste bi ne ko yow kooku lool loo siy laaj, lan moo ci sa yoon ba ngay laajte ndax ñëw na wala ñëwul? Journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo. Ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi, bu ci taxawati parce que lii wóorul. Même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt. Loolu nag bu amee, xam naa loolu lan la, mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan. Te loolu su ma ko waxee, man xam naa fu wóor fu ma ko teg. Te moom mooy yaayu Sorom Bandiaky, parce que moom moo nekk patron wu Sorom Bandiaky moomu nga xam ne ñi ngi koy tudd ci affaire aussi Fulbert, police suñu takk der yi ñu fi rayoon. Mi ngi ci kaso bi nii, Ñi koy topp ci rey ay nit. Te Mimi Touré nekkoon patron pendant 10 ans. Te ñoom ñaar ñoo bokk benn koñ dëkk Grand Yoff. Kon donc moom su taxawee démb, bërki démb yépp, mi ngi yónni ay nit ñi may wax kane ma propos yi ma wax Assemblée nationale jëmee ko ci Mimi Touré, bu ma ko waxaat. Parce que ñoom liñ mënta wax mooy man waxuma Diomaye dara, waxuma Diomaye dara. Su ma waxee bébé de l'année, fekkonte ne dama ko ne bébé de l'année te jublu ci, parce que Macky Sall, man wax naa ko nit ñi daañu ko daan wax fii Soxna Batoor. Lan lañ jublu woon ci Soxna Batoor bi? Mooy bañ dañuy gis théâtre boo xam ne Soxna Batoor dafa bañ wujju. Ñu ne Macky Sall dafa bañ wujju, kon mooy Soxna Batoor. Dafa tax Macky Sall masa tëj kenn ne ko da nga maa tudde Soxna Batoor. Diomaye Faye mi toog na ci plateau, ñu ne ko Macky Sall est-ce que mën naa sañ sa, mu ne ay mbabal lay sol. Dafa tax Macky Sall prisonnier ko ci loolu. Liñ mënta wax mooy Mimi Touré dafa def aveu devant public bépp. Mooy man bi ma ko waxee ne ko da ngaa sàcc xaalis ca télé ba, bàyyi di ko wax loolu. Mais président de la République Bassirou Diomaye Faye moo waxal boppam ne madame la superviseure générale dafa ñëw ci moom, am lum ko wax, mu ne ko nanu muñ. Man nag li ma gëm mooy loolu ma ko wax moom la dem di wax ci président. Président ne ko muñal ba keroog muy sotti, wax boobu lay doon. Mais dafa taxaw ci kanamu président ne ko suñu lii ñuy def muy coalition bii ñu bëgg a taxawal, ñi ngi koy xajamal te waruñoo nangu ko ko xajamal. Ne ko yaa moom armée yi nekk ci réew mi, ndax yaay président conseil suprême, yaay ministre, yaay première magistrature, conseil supérieur de la magistrature, mais yaay chef suprême des armées. Kon am nga ay kaso, am nga ay ngànnaay, war ngaa mën a faj lii te am nga doole te fajal lii. Mimi Touré moo ko wax, loolu laa dénoncé ci Assemblée nationale, loolu moo koy bëgg a rey. Bu dee li ma wax Jomaay, loolu du dara, loolu du dara, loolu du waxu dara, ñoom xam nañ ko sax. Mais li ma wax, propos yooyu Mimi Touré wax, te ma wax sénégalais yépp ne leen sénégalais buñ fi rey, Mimi Touré moo digal, moo taxaw ci kanamu président de la République naan ko ngànnaay yaa ngi fi, kaso yaa ngi fi, fajal lii di tax xajamal suñu cere ji. Loolu la Mimi Touré mënul digérer, te loolu dinaa ko wax. Te moom man xam naa ko. Sohaybu, Mimi Touré su ma nee taxaw, te li ma lay wax nii maa ngi goy giñ ci Yàlla ak màggu Sëñ Tuubaa mi ma gëm ak weeru koor gii ma nekk. Mimi Touré wax na ay nit ne leen Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso. Billaay wallaay, fa mu jóge tànkam nag bay wax ne dina tëj kaso Ousmane Sonko, moom xam na ko, man xaw ma. Mais man moom li mu bëgg ci man, man xam naa ko.
C'est grave.
Moom billaahi, Mimi Touré waat na ci Yàlla ci kanamu ay nit ne leen Ousmane Sonko moo ma bëgg a dugal kaso, mais man maa koy tëj kaso. Te ci loolu lay liggéey nii. Wallahi lasim.
Waaw, léegi foofu li ma doon laaj, nga baal ma, Cheikh Bara. Waaw.
Léegi Sohaybu, man du ma dof, du ma dof. Ci kër dëkk bi laa dëkk, kenn mënu maa jëw. Sama kër gii ñi fiy dugg gis naa leen li ñuy def sama buntu kër bi yépp, ñiy taxawaalu ci buntu kër bi ak lépp, dofuma, dara jotuma, xam naa ko. Li ñuy préparé ci man xam naa ko, te dama koy wax waxaat ko. Bu doon arrêté tëj ma kaso, xam nañ ko niñ koy defee. Am nañ police, mën nañoo yónni police mu ñëw. Mais li ñu bëgg ci man mooy liquider ma. Ba may doog a tàmbali wax ji nag, première émission, alerté woon naa ne feebaruma, aw ma benn maladie. Jënd naa oto boo xam ne sécurité ci oto boobu la yam, mooy oto bi président de la République di dawal, moom laay dawal, kon am na sécurité. Te awma benn problème, dégg nga. Su fekkente ne nag dara jot na ma, maa ngi koy interpeller président de la République, na téye waa coalition boobu. Parce que Mimi Touré bu waxee ne ñi bëgg a xajamal seen coalition bi danañ ko lijjanteeg ñoom, man maa ci jëkk, parce que jàpp naa ne maay première personne bi njëkk a xajamal seen cere. Donc li ma bëgg daal ñëpp xam ko mooy Mimi Touré ci jëmmi boppam moom nee na man du ma toogati ci plateau wala ma taxaw ci Assemblée nationale di ko wax naan ko yow yaa digal président mu rey. Loolu lay bañ. Man jotewu ma ak président dara.
Waaw, léegi baal ma foofu, Cheikh Bara, li ma doon laaj mooy ndax yow amul négligence boo def depuis keroog bi journaliste bi taxawee wax ni Cheikh Bara, yow li la war a dal La maanaam maa ngi lay yërëm ci lii la war a dal. Est-ce que du boobu nga waroon dem def ay plainte, am yoo def say avocat jóg nga teel ko lijjanti lijjanti yoo xëy na?
Waaw.
Est-ce que du négligence boobu itamit, Cheikh Bara, dafa bokk ci li indi mbir yi ba fii?
Ci ci loolu laa bëggoon a
Ndax am na ku génnoon ni nag li la war a dal, li la war a dal ci boppam daf la cee yërëm.
Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Bi ma tàmbalee dénoncé yii may dénoncé ci ñoom, moom Maïmouna Ndour Faye, man damay tudd tur, nee na am na lu may waaj a dal, te su ma xamoon li may waaj a dal, moom yërëm na ma lool ci li may bëgg a dal. Loolu nag bu fekkente ne ñoom dañuy jël ay 4x4 di ko indi sama buntu kër 4 5 heures du matin di ma rëbb ci kan buntu jàkka ji, loolu damay delloowaat ci lañ waxoon. Mimi Touré moom ci boppam mi ngi yónni ay nit, wax naa la ko, mi ngi ne man bu ma waxati ne moom moo wax président ne ko na rey nit ñi, te moom dafa man danaa ko wax de soin bu parce que man moom Mimi Touré dafa nekkoon ci wetu Macky Sall. Fa ñu mujje ci seen politique mooy rey plus de 80 morts. Mi ngi noonu génn na ca Macky Sall ba ñëw taxaw fee mel na bokku ci woon. Su ñëwaatee tey président de la république toog, yow mas ngaa gis benn nit bu toog jàkkaarloog président ne ko am nga doole, yor nga doole, yaa am armée bi, yaa am kaso yi, lii di xajamal su ba pare na loolu bu si kenn wax dara, man dama koy wax. Man nag sooy bu man jël samay arme munta weesu. Man lii may wax nii, dem naa ba Touba, samay kilifa fa la ñu nekk, wax naa leen li xew lépp ak li ma gis lépp ak preuve yi may am yépp. Bi ma noppee wax na ma ak ñi ma war a waxal ñépp. Man loolu mooy suma arme. Man sëñ Touba laa yaakaar, du ma ragal.
Waaw, Wil Sa Ndiogou mu ni est-ce que dem nga ci yoon?
Nga ci yoon.
Ci laa jëm si, ci laa jëm si. Mais li jiitu mooy ma waxtaan ak sénégalais yi nga xam ne ñoo may liggéeyloo. Man su ma nekkee député, askanu Sénégal ñoo ma fal pour ma nekk député. Député nag dañ koo jox ay prérogatives muy wax ci kàddu làmmiñ askan wi. Askanu Sénégal ku nekk xam na ne am na lu leen naqari ba ca kanamu Yàlla, parce que ñoom liñ bëgg mooy naan respecter président de la république. Président fii ku koy respecté ak ku koy ñàkk respecté amu fi. Ñun waxuma la ab président, mais bépp doomu aadama, li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal ca naa jox adaayul aaji mooy respecté doomu aadama ngir bind gi nga xam ne suñ borom da ko bind. Ñun Jomaay ba mu doonagul président lañ ko respecté, séq ak moom lu ne ci àdduna, teraanga ju nekk ñu séq ko moom. Man defal na ma teraanga, man defal naa ko teraanga. Jomaay taal na otoom ñëw sama kër gi ay yoon, ma taal sama oto dem këram. Fi teraanga mën a yem mooy ñaw naa mbubb jox ko mu sol ko, te loolu teraanga la ci man. May ñaw naa mbubb jox ko, te bu ko neexoon du ma wóolu du ko sol. Jël naa togg jox ko mu lekk. Tey jii yow soy bu ma laajoon plat préféré Jomaay, xamoo ko, te man xam naa ko. Sama soxna togg na jox ko mu lekk, kon loolu teraanga la. Man ba may respecté Jomaay du président de la république. Su demee ba nekk président, respect bi day yokk waaye du wàññi ko. Waaye baax na trop président de la république. Lii xew nag dama koy wax, moom xam naa ne yëgu ko, yëgu ko. Waaye nag na xam ne boo jëlee risque na da ngay politique, dajale ay politiciens yoo xam ne ancien système bi lañ. Mimi Touré lim xam dong la lay defal. Moo nekkoon patron ak Sorem Bandiaky mi fetaloon Dame Mbodj, loolu kenn fàttewu ko. Ñi fi dee ñëpp ci dëkk bi, li ci ëpp Serom Bandiaky mii loxoom génnu ci. Commence par Fulbert Sambou.
Na Non, Jérôme dañoo waxoon ni garde
Te moom moo ko joxoon kër gum dëkk, moom Mimi Touré. Moom Mimi Touré moo joxoon Serom Bandiaky kër gum dëkk, ànd ak moom Serom Bandiaky yor arme yi di def li muy def ci dëkk bi.
Jérôme
Kon su taxawee tey.
Jérôme garde corps Jérôme garde corps am rek la ñu wax ni moom la de, Cheikh Bara, garde corps am rek.
Waaye garde corps lu tax mu koy gardeloo reykatu nit? Noo koy defee garde corps? Da nga yaakaar ne kuy rey nit da nga naan rey dama koy reyloo nit ñi. Ak garde corps noo koy joxe kër ca ville mu dëkk? Ba léegi nii ma ngi ca kër googa. Waaw.
D'accord. Kon daal yaa ngi interpellé président de la république ak justice bu Sénégal ka daal am na ay nit yu lay topp ngir bëgg a jël sa bakkan.
Mimi Touré dama koy waxaat mu leer. Président de la république maa ngi koy interpellé. Man boy, man nag sëñ Touba moom laa yaakaar. Man yaakaaruma kenn, wutu may garde corps. Man bu ma xëyee jàng mat la bu sifaay, bu guddee ma jàng mat la bu fawsee ni tëdd. Dégg nga, ragaluma tamit nag. Li may wax ni encore une fois, man du ma ragal. Macky Sall jàpp na ma, tëj na ma kaso, ma def grève de la faim ba daanaka 10% moo ma teewoon na dee. Te terewut bi ma génnee sama engagement Ci politique ak sama engagement ci ginnaaw Ousmane Sonko dafa yokk mais wàññikuwul. Loolu ñëpp fekke nañ ko. Kon seen yii ñuy def, man du moom ma mën a yàqal li may def. Ñoom, président de la République, askan wi respecté la, baax na de, mais première institution bu ñu war a njëkk a respecté mooy askanu Sénégal. Waaye yow nga dem ci Sénégalais yi, wan leen yar, wan leen ay teggin, dig leen ne leen ñii dañuy sàcc seen alal, ñii dañuy def lii, su ngeen ma jàppalee ba ma jot ci nguur gi dinaa leen defal nangam. Sénégalais yooyu nekk surtout que diaspora di jël seen ay 100 millions di ko yónnee fii, ngay jël di ci campagne, di jëndi oto di la jox ngay campagne, lu ne nga def ko ba nga dem ba falu. Loolu nga waxtaane woon ak Sénégalais yi, fasoo ko yéenee def. Li taxoon ñi fal la nga wan ko gannaaw, nekk ci leneen, nekk ci noonu sax ñi la faloon. Loolu du respect ci askanu Sénégal. Te dañuy demander nag nañu respecté Sénégalais yi, nañu respecté parole Sénégalais yi. Député dañ ko fal pour muy wax lii, dinaa ko wax nag ba dee. Loolu mooy man, loolu mooy li may wax, ñëpp dégg ko. Assemblée nationale boobu ñu dem nag ne dañuy bind président Assemblée nationale, Mimi Touré moo la gën a xam, parce que moom Farba Ngom taxaw na Assemblée nationale traité ko sàcc, ne ko jox naa la xaalis. Biñ ko waxee ne ko demal porter ko plainte, daf ne assemblée la ko waxee, kon mënuma ci dara. Loolu moom xam na ko. Mais Assemblée nationale, majorité ba fa nekk dafa nekk majorité Ousmane Sonko. Député ya fa nekk député yi Ousmane Sonko lañu, programme Ousmane Sonko lañ yor, gis-gisu vision Ousmane Sonko la ñuy doxal. Xam nañ ne ñoom amuñu fa dara, ñu bëgg ñoo diaboliser ci kanamu askan wi. Mais Mimi Touré moo la gën a xam ne moom amul benn prérogative di bind président Assemblée nationale di ko sanctionné loo ab député. Te loolu sax dafa nekk manque de respect ci assemblée, parce que yow soxna bu mosoo gis ab parti politique bu bind dara dem tribunal naan dafay attaqué lu ab juge. Te tribunal ni mu nekk institution, noonu la assemblée nekk, Assemblée nationale nekk institution, député ya fa nekk noonu lañ nekk ay institution. Moom amul benn droit di bind président assemblée di ko sanctionné loo benn député. Mais liñ bëgg mooy xëy na seen xel mi ngi ci tas assemblée wala diaboliser assemblée bi. Loolu moo tax, ndax assemblée bi majorité bi Sonko ko moom rek, ñi bëgg ko diaboliser yii yépp ci la bokk. Waaye maa ngi leen di wax daal, daa TFM campagne diabolisation bi ñuy def ci man, loolu ragaluma ko man. Ëpp ñu ma audience, ëpp ñu may argument, dàqu ñu maa wax. Li may wax xam naa ko. Su doon diaboliser rek faalewuma leen, ndax su ma génnee lépp leer.
D'accord.
Waaye liñ bëgg mooy am lu ñu wax ba askan wi nangu ne man def naa faute. Suñ xëyoon rey ma fii wala ñu def ma dara, su boobaa askan wi dañaa a Cheikh Bara nag moo teg boppam loolu. Loolu la ñuy jéem a préparer ci, dañ koy jéem a légitimer faat giñ ma bëgg a faat la ñuy jéem a légitimer ci bopp askan wi. Te Sen TV ak TFM ñoo ko jiite.
D'accord, am na solo.
Voilà, loolu nag laa gis.
Am na solo.
Ma ne dinaa génn wax ko.
Am na Waaw, léegi boo ci jógee nag nga dem ci yoon rek, bu ko defee yóbbaale élément de preuve yu baree bari yi nga am ci yooyu, dana ci am solo, rawatina ki defoon post bi wax ni il va mourir.
Voilà. Post baa ngi nii sama téléphone.
Waaw, léegi yëpp da nga koy yóbbu.
Kooku Mbokkum Diomaye Faye la. Mi ngi fii ci ministère yi di liggéey. Moo ma bind WhatsApp ne dana ne bientôt ma dee. Moo tem wal fajiri di ma laajtelu ba xam ñëw naa wala ñëwuma. Te bi mu koy laajte booba émission bi commencé wul. Lan moo ko xamal ne man ñëwuma tey?
D'accord.
Te journaliste bi ma ko wax mi ngi foofu, témoin la.
D'accord.
Sama waa koñ yi gis 4x4 yi ñëw gaare sama buntu jàkka ji di ma xaar, témoin lañ.
D'accord, c'est bien.
Am naa ay avocat nag, li ma war dinaa ko def. Di wax encore une fois, ñun politique Ousmane Sonko lañ ci topp. Képp ku mën a doon, boo àndee ak Ousmane Sonko dañuy ànd ak yow ba mel ne sam xar. Saa boo bàyyee Ousmane Sonko, bàyyi nañ la te amoo loo mën a def bañ àndaat ak yow. Fii nag ku fi ñëw, nga doon président, nga doon ministre, koo mën a doon, ñun dañ ñoo tabbu ngir ñuy contrôler l'action du gouvernement. Soo waree askan wi, dinañ wax yaa ngi war askan wi. Su fekkee loolu mooy manque de respect président de la République, kon ma xam ne kon député amatul ci Sénégal. Ab député bu fekkee mën na gis ñuy war aw askanam te ñemewu koo wax, wala ñuy préparer pour dal ci kaw askan, Mimi Touré taxaw ci digg penc mi wax ko te ñemewuma koo wax, kon loolu amatul ma droit man lekk sama salaire député.
D'accord. Waaw, waaw, léegi nag Cheikh Bara, xam nga yow jàng nga diine, xam nga foofu laay jeexale, nga baal ma. Da ngaa wax sànq sa biir wax ni yow ragaloo, doo wut, doo yokk, xaw ma doo wut ay garde corps, doo nangam, mais yow da ngaa war a obliger sa bopp wut ay garde corps, yokk sa sécurité.
Am wut yokk say caméra de surveillance parce que loolu diine moo la ko sant.
Am naay caméra surveillance. Am naa ko may àndal koo xam ne sama chauffeur la, moom laay àndal, moom mën naa wax mooy sama garde corps, mais man aw may garde.
Mais da ngaa war a yokk sa sécurité, Cheikh Bara.
Man la bu sifaa yi moo may garde bëccëg gi, man la bu fawseni moo may garde guddi gi.
Waaw,
Waaw, mission 2050 bii Ousmane Sonko woote buy jeex fii la may fekk bu soobee Yàlla. Mimi Touré moom mooy dee wàcc ma. Waaw, mais nag lii muy def nii du tee man dinaa ko wax.
Waaw si Cheikh Bara, jërëjëf jërëjëf.
Moom bu diggee Jomaay ne ko dinaa la indil, dinaa la fal deuxième mandat, mënu ko, ñëpp xam nañ loolu.
Dëgg dëgg de,
Politique bi mu yaakaar nag mooy intimider nit ñi, di rey nit ñi, di def ay sale boulot. Loolu xewwi na Sénégal. Politique gu rey jeex na fi.
dëgg dëgg de, macha Allah.
Politique gu rey ay nit dafa jeex.
Waa jeex
Bu ma nee am argument yu mën a wax ba nit ñi topp Diomaye Faye na dem def ko.
na, nga dëgg de,
Askanu Sénégal am majorité 75, 80% sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu bëgg. 2029 la ñuy xaar mu jot ñu fal ko. Loolu nag ku ko bëgg a dindi, rey def rey taxul nga am ci ndam, dara taxul nga am ci ndam.
dëgg la.
Il faut mu arrêté li muy def. Te man duma ko ñuy rey nag, te duma ko ñuy tëj tamit.
Jaa jërëjëf Ndiaye, incha allah.
Loolu na ko xam. Waaw, jërëjëf.
Kon boog ci barke Matlabu Chifa yi wala boog no waaw Matlabu Fawzayni guddi.
Waaw, man la bu sifaa yi bëccëg, man la bul faw seeni guddi.
Kon boog Yàlla na la Yàlla sàmm incha allah ci barke ñaari xasida yooyu.
Waaw, waaw, barke sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ si te déglu ma de soin bu man Seex Sidi Maxtaar ma yar.
Waaw
Wax naa ci télé maa Macky Sall ba mu dem musuma woo ndax dama ko wax dara. Bassirou Diomaye Faye dina fi nekk ba jóge fi, benn araf wu ma ko wërta wax du ko dégg suma gimiñ. Man du ma saaga, du ma xaste, du ma yàqub der, mais dañuy politique nag. Mënuñu tere ñoom bu ñu defee li ñu def dinañ ko wax nit ñi. Bu ñu amul argument nag naan damay saaga, man bu ma saaga woon jàpp nañ ma bu yàgg. Man rus na ma may wax samay kilifa ca Touba di ma dégg may saaga wala may wax leneen.
jërëjëf,
Te émission bu ma def ci Sénégal gépp may seetaan, kilifa diine yëpp may seetaan, sëriñu daara yi, imam yëpp may seetaan, du ma saaga. Loolu na leer.
am na solo,
Waaw, ñoom seen télé boobu ñuy saaga bis bu set ñu woo leen, man kenn musumaa woo, kenn musumaa woo.
dëgg la.
War na leer, na leer.
Jërëjëf Ndiaye, Yàlla na Yàlla sàmm la incha allah.
Amin yaa rabbi.
Jàmm rek ngay am bu ànd ak dogalu borom bi incha allah.
Waaw, si faa yeeg faw soy nii rek
Si fay ne fa dinaa la yónnee Assane Meseret incha allah rabbi, bu ko defee mu gawal la kër gi.
baax na incha allah.
Aywa Ndiaye, jërëjëf, ñu yendu jàmm, jërëjëf jërëjëf. Kon mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye Assane, xam naa ay kàddu bala ñoo tëj rek mu mel ni daal tudd na nit koo xam ne nag am na postam, loolu moom lu leer la, xam naa dana am nay avocat, dana dem ci yoon. Beneen bi ci des it mooy tudd na Mimi Touré, ndax nag loolu yi information yi mu ci am ak preuve yi mu ci am lu mu ci mën a doon, xam naa buy dem ci yoon dina yóbbaale yooyu yëpp. Dama lay bàyyi nga ñëw ci li nga dégg ci jàngatam 4x4 yee taxaw buntu këram fajar di ko xaar ak message yi ñu bind ak journaliste yi naan ko li la nar a dal laa la yërëm.
Waa sant Yàlla rek tey ñaan yooyu yëpp ñu bañ caa àgg.
Amit.
Waaw, yooyu yëpp daal Yàlla na buñ ci àgg. Kenn ku nekk na yem fi mu war a yem. Ku gis ni nit wax na la loo xam ne jaaduwut, demal ci yoon. Moo gën ngay wax ay nit dumaal leen ma, jàppal leen ma, rayal leen ma, yooyu moom xewi na.
Mais alerte baax na de.
Waaw, ak dumaal leen ma. Xam nga bu njëkk moom loolu mënoon naa am ay jamono nit tooñ la nga dumalu ko, du xam ko duma wala nga fëgg lu koy martu.
Waaw, dumal
Loolu nag moom xewi na. Waaw, léegi jamono dafa xaw a kii, mënoo taxaw fenn di def dara te nit fekku la fa. Kuñ ko def loo daal bañal.
dëgg la de, d'accord.
Voilà.
Mais na yokk sécurité am doole ci Fawzeyni ak moo fa kii ah
Waaw, dana ko yokk tam bañ a yaakaar ci kalaasu Baye Mbaye gi rek. Xam nga ñoom Baye Mbaye moom buñ nee yaa ñu daw. Baye Mbaye moom wax dëgg Yàlla bu mu
non bu njëkk nag ba ko makee di arrêté, gars yi affronté nañ gars yi de, dawuñu de. Cheikh Bara waa këram yi duñ daw de, ah gisoo ko? Waaw.
Waaw, baax na, Yàlla baax na.
Léegi yow dama la faa bëggoon a yabal, saa yoo wàccatee nga dem Cheikh kër Cheikh Bara ba xëdd ba pare ba Cheikh Bara yeewu nga liggéey si, dégg nga?
Man incha allah ma dem tey, ma wàccee ma dem tey
Ah waa da nga waa boo wàccee ba pare nga dem Cheikh Bara.
Charge lay doon ca kër ga, charge lay mujj doon ca kër ga.
incha allah baax na.
Non, damaa bëgg mu wéttali Cheikh Bara.
Boo defut naag dañuy xëy ñu gën yanu gardien bi yëpp.
Macha Allah Alaaji, mu mel ni lu triste la, lu doy waar la.
Waaw.
Maanaam nga wax sa xalaat ci penc mi, amuñu benn argument yóbbu la ci justice wala daal xëy na yooyu di am. Buñ sukkandikoo ci moom daal, oto yi taxaw buntu këram ak 4x4 yi daal ak mbind yi ñuy bind, dafa mel ni am na lu ñuy wàcc moom.
Waaw, idée de idée moo koy jëlee ci pénc mi. Maanaam même mar taali bu leneen amee it da ngay gën a suuxat idée ya rek, parce que da nga koy gën a dëgëral. Maanaam ay argument yu nit teg ci pénc mi, Da ngay wut ay argument yu solide yu koy dindi. Defe naa ni Cheikh Bara dafay ñëw di wax. Li muy wax, bu fekkente ni bi am nga argument yoo xamante ni bi mën na ko dindi, fajee ko ay argument mooy li gën a mën a convaincre askan wi, parce que nit la kuy wax ci penc mi, am lu mu wax ci penc mi. Su fekkee ne da nga jàpp ne lii muy wax méngoowut ak li nga xamante ni bi mooy li amit, dafa am loo xamante bi teg nañ ko fi loo xam ne moom mooy lijjanti loola. Nit du fajal boppam. Donc ginnaaw moom am na yoo xamante ni bi am na ay soupçon yoo xamante ni bi gis na ko. Li ñu koy conseiller rek mooy moom it
mu dem ci yoon.
Bu mu yam ci yëkkati kàddu rek wax, waaye bu fekkee ne dafa am yoo xamante ni bi gis nga ko, mu nekk loo xamante ni bi ba sa waa koñ am yu ñu xelmati ba di la ko wax, li gën mooy nga dem ca yoon def li nga xamante ni bi tamit moo la warloo. Donc loolu la, parce que jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni mooy li normal. Donc lii mu wax nii nag ci penc mi aussi tamit, peut-être mën naa am yu bari yoo xamante ni bi mën na ku doon ku ci nekkoon it doon làqatoo kii daal di ne ah, peut-être que ni waa ji gis na ma ak def naa nii ak def naa na. Maanaam génn wax gi tamit pareen saay day baax. Léeg-léeg sunu politique yi, sunu politiciens yi, am na ci yu bari yoo xamante ni bi dañ koy def. Am na yu bari yuy xew ci monde politique bi yoo xamante ni bi méngoowut ak li war a am. Waaw, donc nag man en tout cas daal, bu fekkee ne Cheikh Bara wax na loo xamante ni bii Mimi jàpp na ni Mimi waxal jàpp na ni lii du lu wér, am na feneen foo xam ni jàpp naa ni fa la ko mën a régler. Waaw, am na yeneen loo xamante ni mën na ko fa régler.
Mais comme wax nañ ko fii sax, président dina ko yëg, ndax moom jàpp na ni président yëgu ko, te président comme day seetaan
émission. Président daal Yàlla na ko yëg tamit.
Waaw, na ko yëg rek, teel koo faj.
Daa teel a faj yëf yi, ñu régler problème yi. Defe naa ni loolu mooy li ëpp solo quoi.
Tabarkalla.
Waaw, loolu mooy li ëpp solo parce que xalaat mënee su ko.
Mais nag Alaaji, loolu lees war a lijjantil nag, ndax est-ce que Sonko mi waaja ne woon bu génnatee ma def ko nangam. Xam nga loolu ba après fa la jaare daanaka naax saay. Yooyu nag li muy am bari na de, diw bu génnee ma nangam ko. Te fekk
Waaw, mais xam nga kii moom waxut, kii moom de Cheikh Bara dafa am ay soupçon rek ci li xew.
Non, am na ku def poste, dégg nga.
Waaw, ki def poste, dégg nga, nee na daf cee taftal ne politiquement. Comprendre nga, maanaam loo xam nee na loolu la ko raxase, mais le fait que mu dindi ko moo tax mu suspect léegi. Parce que le fait que mu supprimer ko rek, léegi Cheikh Bara day wax ne lu tax mu koy dindi.
Waaw, politiquement la.
Parce que bu dee politiquement la, soxlawul mu koy dindi.
Mu koy dindi, waa dëgg la.
Mais le fait que mu daal di koy dindi, loolu kii la. Indiwaat nga fi tamit, fàttali nga journaliste bi ne ko woon li ko war a dal.
Waaw, yërëm naa ko.
Yërëm naa ko ci li ko war a dal. Xam nga yoolu aussi tamit wax la ju garaaw joo xamante ni bi wax na ko. Donc yooyu yëpp bu ko dajalee ak li nga xamante ni bi seen waa koñ wax nañ ko ne ko am na oto yoo xam ne gis nañ leen fii ci heure sàngam ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi mën na dem daa dee yóbbu mbir yi.
Te na bàyyi jàkka ji ba jamono neex.
Waaw, jàkka ji, waaw, jàkka ji.
Na ko bàyyi ba jamono Waaw, na jullee këram.
julli fajar gi. Waaw.
Na jiite ko kii.
Te julli sa kër te moytu palanteer yi. Bul jullee ci booru palanteer yi.
Cheikh Bara jiitalkat yi ak ñoom Baye Mbaye ba jamono neex. Waaw, ba pare nag téye Fawzeyni.
Yàlla na Yàlla def.
Xam nga sëriñ bi ba muy ñaanal équipe ba, bañ dugalee dugalaat, dañ leen maay aar équipe bi, waaye góol bi nay plongé. Léegi nag yoral Fawzeyni ba pare tey jullee ci kër gi.
Waaw.
Tey moytu.
Loolu dana ci baax.
Waaw, loolu dana ci ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Jàmm, waaw.
Yàlla rek moo mën a sàmm jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Loolu moom yaakaar nañu kon amoo tiitukaay. Bàyyi looy tàggoo, ñu ngi jégalu nag Walfadjri, dépassé nañ ñun 20 minutes, waaye yaakaar nañu jël nañ seen journal. Li tax ñu dépassé mooy ak waxtaan wi fi mu tolloon.
Xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm.
Alaaji.
Waaw, ñuy joxante.